Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem ak muccam yàgg wàcc kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi ddiin. Di dimbali ko Borom bi tabaraka wa taala ci di dellu si ci jataay yi ñu fasoon ci téere bi di Usulu assunna li imaami ahli sunnati waljamaa, al imaami Ahmad ibni Muhammad ibni Hanbal rahimahullahu taala. Téere bi ñu tuddee Usulu Sunna, di principe yi nga xam ne ak pas-pas bi nga xam ne mooy pas-pas yi kuréel gi nga xam ne ñoo ngoyoon ci li Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nekkoon di ak yoonam, te loolu lañ jumli as sunna, ak yoon wi nga xam ne ci la saxaaba yu màgg yooya nekkoon te soppi wuñ ci dara, changé wuñ ci lenn. Principe yooye nga xam ne al imaamu Ahmad rahimahullahu taala leeraloon na ci li weesu ne képp ku ci weddi benn mbaa nga bàyyi ci benn, kenn du la boole ci ñoñi sunna, kenn du la boole ci ñoñi sunna. Mu commencé nag di lim principe yooyu ak pas-pas boobu ba fi ñu taxawoon, fi muy waxee rahimahullahu taala: wa an laa yuxaasima axadan wala yunaadira wala yatacallama aljidaal, fa inna alkalaama fi alqadari walru'yati walqur'ani wa gayriha min alsunani makruhun wa manhiyun anhu, la yakunu saaxibuhu wa in asaaba bikalaamihi sunna min ahli sunna xatta yadaca aljidaala wa yusallimu wa yumina bil aathaar. Bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, bind boobu lañu bëgg faram-fàcce tey. Gannaaw ba nga xamee ne wax na ci ak qadar, masala mi ñu tuddee al qadar, te mooy dogalu Borom bi tabaraka wa taala, ak ban pas-pas lañ ci war a am, ban taxawaay lañ ci war a am, ak kuréel yi nga xam ne ñoo réer ci masala mile. Mu bariwaat nag ci kuréel yu réer yooyu ñoo xam ne dañuy def li ñuy tuddee aljidaal ak alxusuma ak alkalaam, di utiliser ay philosophie ak i xalaatin, di jël seen xel mi di daggasante ci masala yu mel nii, bàyyi texte yi, maanaam texte yi ñëw di wax, ñoom ñu bàyyi texte yi di utiliser seenum xel ak di daggasante ci loola, di ci def ay débat. Loolu tax mu toftal ci mu ne wa an laa yuxaasima ahadan wala yunaadira, donte ne junjoon nañ ko ci li weesu ne lii di tarkul xusumaat fi diin dafa bokk ci manhaj ahlu sunna wal jamaa, bàyyi lépp loo xam ne ay werante la ci diine ak i dàggasante, dañ koo tere ci diine. Maanaam loo xam ci diine mu leer naññ, Alxuraan wax ko, sunna leeral ko mu leer naññ, yow amoo nekk fa di ci werante. Ki nga ko wax doy na ko, da ko war a jël, da ko war a gëm, jël ko, doyu ko. Bu ubbee ak yow buntu werante nga bàyyi ko fa, comme ni kalimam Malik rahimahullahu taala daan waxee, dina ñëw ci yeneeni athar. Kon loolu taal imam Ahmad rahimahullahu taala daldi baamtuwaat lii di bàyyi werante ak li ñu tuddee munaadara, te mooy dàggasante ak def ay débat ci masala yi. Mu ne wa alla yuxaasima ahadan, bum si dàggasante kenn ci masala yi, wala yunaadira, bum ko defa li ñu tuddee munaadara, muy ay débat yoo xam ne nit ki xelam lay utiliser Kii di wax, kii di tontu, kii di wax, kii di tontu, kii di indi ay suba, ay lënt-lënt, kii di tontu, comme niñ ko gisee tey bari na te ci ñoo xam ne sax dañuy woote woo sunna, nga gis leen ci live yi ke ku nekk ay dugg. Waxuma la sax di débat ak i boroom xam-xam, waaye xamoo koy dugg sax mooy kan, góor, jigéen, xale, ndaw, dof, ku wér ak ku wérul, jinne sax mën na see dugg di indi ay subahaat. Loo ci xam? Ah, du internet bi la kay wax ak yow, da nga xam kan la. Kon bu fekkee ne ci ay débat yoo xam ne yu physique la lañ ko tere, nga jàkkaarloog nit ki ni wax maa la nag débat yoo xam ne fu neex waay jóge dugg indi ay subahaam sotti dem yoonam, te xam nga it ñiy déglu ñaata lañ, ñaata junni nit ñooy topp live yooyu, ñoo xam ne subha mën naa tabbi seen xol te dara dootu ko fa dindi ci débat boobu. Kooku dem ak subha boobu. Kon loolu lañ koo tere, laysa min manhaj ahli sunna wal jamaa, doonte ne ñay def loola ñu ngi woote woo sunna. Moo tax benn waaye dafa mës a ñëw ci al imam Ahmad, al imam Malik rahimahullahu taala, imaamu daar al hijra. Mu dajeek imam Malik muy génne ci jàkka ji, ànd ak ki ñuy tuddee Maan ibni Isa, ñuy dem. Waa ji dab ko, waa ji dab al imam Malik rahimahullahu taala. Waa ji dafa amoon pas-pas bi ñuy tuddee al irja. Al irja mooy ñi nga xam ne ñoo daan wax naan ngëm Yàlla daal du yokk du wàññeeku, boo xasee ba gëm-gëm nga. Waa ji dab al imam Ahmad naan ko: ya aba abdillah, isma minni shay'an ukallimuka bih wa uxaajjuka wa uxbiruka bi ra'yi. Mu naan ko: ya aba abdillah, maanaam imam Malik, may ma tuuti rek, maanaam déglu ma rek. Imam Malik mi ngi dem, mi ngi koy dab naan ko: déglu ma, ma wax ak yow, jokkalanteeg yow, maanaam débat ak yow ci benn masala, ma wax la ci sama xalaat, ma wax la ci sama xalaat ci masala bi. Al imam Malik ne ko: fa in galabtani, waaw, bu ñu dàggasantee man ak yow, bu ñu débattre man ak yow, nga gañe ma ci wax nag? Qaala: in galabtuka tabactani. Mu ne ko: bu ma la gañee nga topp ma ci sama pas-pas, sama yoon wi ma jël. Imam Malik ne ko: wa in jaa rajulun fa galabana, ay ana wa ant, qaala: nattabi'u. Mu ne ko: waaw, léegi man ak yow yëpp bu ñu taxawee, keneen ñëw ëpp ñu làmmeñ wax ba gañe ñu ci wax, nu ñuy def kon? Mu ne ko: ñun ñaar ñëpp ñu ànd topp kooku, maanaam ma bàyyi sama pas-pas bi ma nekkee, yow it nga bàyyi la nga façon, ñu topp kooku ci pas-pasam. Al imam Malik ne ko: yaa Abdallah, ba'atha Allahu Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam bi diinin waxid wa araaka tantaqilu min diinin ila diin. Mu ne ko: yow jaamu bi Yàlla bi, man day gis naa ne Yàlla subhanahu wa taala dafa yónni Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn diine, diineem ji dafa leer nañ, Yàlla wax ci lu leer nañ, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax leer nañ, benn diine la, amul jiixi jaaxa. Yow nag damaa gis ngay tuxu rek saa su ne ak diine bu bees, maanaam yow yaa ngi fas lii tey, boo dàggasanteeg ma Sàmba ba kooka convaincre la, nga bàyyi la nga nekkoon topp kooka. Bu ëllëgee nga dàggasanteeg ma dem ba kookit convaincre la, nga bàyyi la nga nekkoon topp kooku, maanaam ngay tuxu, li ñu tuddee at-talawun fi diinillah. Mu ne ko: qaala Umar ibn Abdul Aziz: man jacala diinahu garadan lil xusumat akthara tanaqul. Képp ko jël diineem, maanaam pas-pas bi ngay fas ak sa diine, nga exposé ko ci ay débat, maanaam sa diine jooju yow saa su ne da ngay sikk sàkka rek di débattre si loolu, di indi ay kii, di indi ay xalaat, kooko foo ko fekk nee na dafay bari lu muy tuxu. Bu tayee lii lay fas, bu subaa mu fas leen, ginnaaw subaa mu fas leneen, kooku nekkul ci dara. Kon laysa min manhaji ahli sunna wal jamaa.
Qissatu al imam Malik boobu mi ngi ci Alsharia lil Ajurri ak al Ibana al Kubra libni Batta. Wa kadalika wér na ci kii ñuy tuddee Muawiya ibni Qurra. Kadalika noonu la ñëwee ci Alsharia lil Ajurri ak al Ibana ak Sharh Usul i'tiqad ahli sunna lil Lalaka'i. Mu ne alxusumaatu fi ddin tuxbitu al a'mal. Di werante ci diine dafay màbb ay jëf. Werante ci diine dafay màbb ay jëf. Kon loolu tax limaam Ahmad rahimahullahu taala wax fii wa an laa yuxaasima axadan wala yunaadira. Mbir mi daal leer na la nañ. Moo tax limaam Malik daan na wax ni axbir bis sunna wala tujaadil fiiha. Maanaam nit ki bu ñëwee di werante, yow wax ko liy sunna, wax ko li Yàlla wax, wax ko li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, te bu si dàgga sante, bu ko doyee, bu gëmee baax na, na jël, bu gëmul bàyyi ko. Loolu lañu romboon ci ne aathaar yi dees koy gëm, am si yaqiin. Moom bu si amul yaqiin, gëmu ko, yow bu fa nekk di débattre ak moom, ndax dafa am principe bu mu bàyyi. Moom ngëm ngëm waroon a gëm aathaar yi dafa des. Kooku nag mënoo koo convaincre, ndax dafa war a gëm li ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, te bu mu si utiliser am xelam. Mu teg ci mu ne wala yataallamu aljidaal. Doo dàgg sante, doo jàng tamit lii di dàgg sante. Ñoo xam ne dañuy jàng lii, dafa mujj nekk ab xam-xam boo xam ne dañ koy jàng, philosophie, ah, nooy def ba convaincre nit ki, indi say argument ak say bu waxee lii lan laa ko war a wax, bu def di jàng nooy débattre ak mu ne wala yataallamu aljidaal. Loolu de su ko jàng, ndax jëmmi xam-xam bi sax dañ koo ŋàññ. Tuddaloon nañ fii ci lu weesu ku si taalif téere boroom xam-xam yi, dammul kalaam, ah, de su ko jàng ndax amul njëriñ. Nit ki lan la war a jàng? Mooy jéem a xam li ko Yàlla subhanahu wa taala wax, jéem a xam li ko yenenteem sallallahu alayhi wa sallam wax, mu leer si moom nañ, mu am si yaqiin te bu mu si warante. Waaye di dem di jàngi naka laay convaincre ki ma juuyoon ci wàllu gis-gis wala ci wàllu pas-pas, bu waxee lii lan laa ko war a wax, bu waxee la lan laa ko war a wax, nga jeexal sa dund yépp ci loolu. Sax na jóge ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis boo xam ne mi ngi ci at-Tirmidi ak Ibn Maaja, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne: maa dalla qawmun ba'da hudan kaanu alayhi illa utul jadala. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aw nit duñu réer mukk gannaaw ba nga xamee ne Yàlla jox na leen ak njub, ñu bàyyi ko fa, ñu bàyyi ko fa lu dul ne la Yàlla subhanahu wa taala di remplacer njub googa dikkaloon leen mooy ay werante. Yàlla subhanahu wa taala wàcc si ñun téere bii di Alquran mu leer nañ, yónni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu leer, mu dolli ko ak leer, leeral diineem ji ba mu leer nañ, nga bàyyi ko fi, loolu di ak njub, nga bàyyi ko fi, da ngay réer. Te saa soo réeree, lay remplacer njub googa mooy ay werante ak i débat. Bis bu ne ñu ngi ci ay débat, bis bu ne ñu ngi ci ay werante, ndax dañoo bàyyi njub ga. Bu ñu nekkoon ci njub googa, duñu tal werante. Ci njub googa lañ naan coow wu jéem koo jëfee, maanaam li la Alxuraan di wax nga dem jëfee ji ko, li la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal nga dem jëfee ko, doo tal di werante. Nit daal bu fekkee xamul, dinga ko leeral, dinga ko leeral sunna bu leeree ci moom, bu ko jëlee baax na, bu ko jëlul bul yàq sa temps ci di werante. Loolu tax bari na ay textes yu jóge ci asalafu saalih di ŋàññi lii di ay werante ci diine. Alimaamu Shafii rahimahullahu taala daan na wax naan: li an yubtala alabdu bi kulli ma naha allahu anhu siwa shirk xayrun lahu min alkalaam. Mu ne walaqad ittalactu min asxaabi alkalaam Ala shay'in ma danantu anna musliman yaqulu dhalik. Loolu min madarri alkalam. Alimam Shafii rahimahullahu taala nee na nit ki Yàlla nattoo ko lu ne ci ay bàkkaar, bàkkaar boo xalaat rek Yàlla nattoo ko ko lu dul shirk, moo gën ñu nattoo ko lii di alkalaam. Alkalaam mooy di utiliser ay philosophie ak saa su ne utiliser sa xel mi, di luñ la wax rek nga am loo si teg, luñ la wax nga am loo si teg. Loolu mooy alkalaam, ilmul kalaam mooy philosophie. Yàlla nattoo la ko, nee na mu nattoo la mbooleem bàkkaar yi lu dul shirk, moo ko tane. Alimaamu Shafii mooy wax, nee na gis naa ci seeni biiri wax, waxkat yooyu, gis naa ci seeni biiri wax loo xam ne musuma yaakaar ne ab jullit dina ko wax. Maanaam ku dugg ci seeni wax, ndax seen xel lañu utiliser di wax ci diine Yàlla ji, di utiliser am xel, di utiliser am xel ba wax yooyu yóbbee nit ki kufr, waliyaadu billah, ak weddi Yàlla subhanahu wa taala. Te loolu danga koy dégg ci débat yi, ñooñu nga xam ne dañuy ubbi ay débat di ko ubbeeg ñu kuréel yu réer yi ci diine, doonte dañuy jàppee seeni bopp ay jullit, ñuy wax wax yu rëy yoo xam ne day génne nit ki ci diine, waliyaadu billah. Wala dëgg nañ ko ba taay. Te ka sabab loola, maanaam ka wax kufru ga ak ka nga xam ne mooy ubbi débat yooyu ak moom ba kooku di wax kufru yooyu, ñoom ñëpp maanaam sabab la, ndax yaa yóbbee nit ñi loola. Kenn sant la ngay débat ci loola ba kooku di wax kufru yu mel noonu, ay wax yu rëy rëy ñu koy wax ci diine Yàlla ji, ak di ko wax ci Yàlla subhanahu wa taala, ak di ko wax ci yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, te dara waralu ko lu dul ci dugg ci mbir yi. Moo tax al imam al Barbahari rahimahullahu taala kadalika wax ci téeréem bi di Sharx Sunna: waalam annaha lam takun zandaqatun wala kufrun wala shukukun wala bid'atun wala dalalatun wala xayratun fi ddiini illa min alkalam wa ashaabi aljidaali walmiraai walxusuma walcajab kayfa yajtari'u arrajulu ala almiraai walxusuma waljidaal, wallahu taala yaqul: ma yujaadilu fi ayaati llahi illa alladina kafaru, fa alayka biltaslimi walrida bil athar walkaffi wassukut. Li mooy manhaj ahlu sunna wal jamaa. Mu ne xamal ne lii di ak kufur, muy kéefar gu leer nañ, ak di sikk sàkka ci diine, ak mboolem luy bidaa ak réer ak gëlëm ci diine Yàlla ji, bu tey yaa ngi ci lii, bu tey yaa ngi ci leela lële, dara waralu ko lu dul alkalaam, muy di utiliser ay philosophie ci diine Yàlla ji. Nee na man day dama yéemu ci ñi nga xam ne dañuy dàgg sant ci diine saa su ne. Nan la nit ki di ñemee di def loola, te Borom bi tabaraka wa taala wax ci téeréem bii ne: maa yujaadilu fi ayati llahi illa alladina kafaru. Doo fekk mukk ñuy dagga sante ci laa Yàlla yi ñi dul ñi weddi, ñi gëmul rek ñoo koy def. Te Yàlla subhanahu wa taala bu waxee lu leer nañ, nga nekk fa di si werante, ku gëmul rek mooy def loola. Nee na kon la la war mooy bu Yàlla subhanahu wa taala waxee dara nga jébbalu si, fa alayka bitaslimi wa rida, nangu ko, bil athar, mbir yi nga xam ne mooy jóge ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga gëm ko, nangu ko, jeex si tàkk, wal kaf wa sukut, daal di koy daal di arrêté. Yow boo nekkoon si dara ba athar ñëw wax la dara, sunna la la lii, arrêté, daal di noppi nag, jël ko, daal di dem sa yoon te yam sa, bu sa werante, bu sa werante. Kadalika Ibn Abdilbar Almaliki dafa wax ne ci téeram bii di Jaami Bayaan al Ilmi wa Fadli: ajmaa ahlu lfiqhi wal athar min jamici al amsaar anna ahla alkalaami ahlu bidacin wa zayg, wala yucadduuna cinda aljamic fi tabaqaat alfuqaha, wa innama alulamaa ahlu alathari waltafaquhi fi ddin, wa yatafaadaluuna fihi bil itqaani walmayzi walfahm.
Wax ju am solo. Ibn Abdul Barr al Maliki, bokk ci kàngaami ngiru al imam Malik rahimahullahu taala, mu ne mboolem boroom xam-xami fiqh yi ak boroom xam-xami sunna dëppoo nañ, consensus la ci dëkk yépp nag, ne lii di alkalaam, di philosophie yii nii ci diine, ña koy def wa ay bidaakat lañ, ay bidaakat lañ, ñu réer lañ, te deesu leen wàññi, deesu leen konte ci boroomi xam-xam. Ñooñu duñu ay boroom xam-xam, duñu ay boroom xam-xam. Donte ne yenn saa nit ñi loolu la ñu jàpp ne mooy xam. Ñu jàpp ne daal ki am xam-xam mooy ki exposé boppam ci ay débat. Ne moom foo ko fekk day débat, di indi ay argument, di wax fii, di wax fële. Jàpp nañu loolu mooy xam. Ñu jàpp ne ku deful loolu yow xamoo dara, wala ñu ne la yow ñemewoo, bu fekkoon li ngay wax ñeme nga ko, kaa ñu débat. Loolu mooy xam-xam. Mu ne wa innama al ulama, boo bëggee xam boroom xam-xam yi dëgg, ñan ñooy boroom xam-xam yi? Ahlul athari, mooy ñi xam sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa tafaquhi fii, dégg ko nag. Saa su ne ñi ngi xóotal seen xam-xam di jéem a xam li Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak li saxaaba yi nekkoon, di ko luññutu, di ci gëstu, taluñu werante, waaye saa su ne ñi ngi yokk seen xam-xam ci wàllu woowu. Ñooñ ñooy boroom xam-xam yi. Ku la ëppale ci mokkal téere borom bi tabaraka wa taala ak dégg ko, mokkal sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak dégg la muy wax, mokkal li saxaaba yi daan wax ak dégg lañ daan wax, kooku mooy boroom xam. Amma xam fii ay quelques aaya wala dem tàppe ji, lan laa bëgg a débattre tey, li nangam ak nangam, toog ci débat yi, ñu ne diw ak a bari xam-xam. Mu ne boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne loolu du xam-xam, loolu du xam-xam. Loola tax Alxaafid Ibn Rajab Alxambali rahimahullahu taala ci téeréem bu am solo bi kadalika di Fadlu ilmi salaf ala ilmi alxalaf, dafa wax ne man arafa qadra salaf arafa anna sukutahum amma sakatu anhu min durubi alkalam wa kathrati aljidaali walxisaam wa ziyaadati fi albayaan ala miqdaari alxaaja lam yakun ciyyan wala jahlan wala qusuuran, wa innama kaana wara'an wa xashyatan lillah wa ishtigaalan amma yanfacu bima yanfac. Wa sawaa'un fi dhalika kalaamuhum fi usuuli ddiin wa furuucihi wa fi tafsiiri alqur'aani walxadiis wa fi zuhdi warraqaa'iq walxikami walmawaacid wa gayri dhalika mimma takallamu fiihi. Faman salaka sabiilahum ihtadaa, wa man salaka gayra sabiilihim wa daxala fi kathrati ssu'aali walbaxthi waljidaal walqiili walqaal, fa in i'tarafa lahum bilfadli wa ala nafsihi binnaqsi kaana xaaluhu qariba, ila axiri kalaamihi rahimahullah. Dafa wax ci téeréem bi, te téere bu am solo ji di wax ci wàllu ngëneeli xam-xami as-salaf, maanaam as-salafu saalih, seen xam-xam fi mu tolloon ak ni ñu rawee ñi mujj ci xam-xam. Dootu ne tey ci jamono aw nit mën nañu ñu jàpp ne ñoo ëpp ñooñu xam-xam. Mu ne képp koo xam seen dayo, muy as-salafu saalih, dañu jiitu woon ci diini ji, képp ko xam seen dayo ak seen tolluwaay ak noppi gañ daan noppi yenn saa yi ci ay masala, ak noppi gañ daan noppi ci ay philosophie yi nga xam ne ñi mujj dañ koy def ci diine ak di werante, te salaf yi doo leen fekk, daanoo leen fekk ñuy wax ci loola ak di ci wax, ak bari wax gi ñi mujj bari wax, mi kasratu ziyaada fil bayaan, maanaam ñi mujj ñoo gën a bari wax fuuf boroom xam-xam yu njëkk yi, as-salafu saalih. Comme ñenn ñi ci ñoom nan lañ ko daan waxee sax ne kalaamu almutaqaddimin Qalilun kathiru albaraka, wa kalaamu almutaaxirin kathirun qalilu albaraka. Ñi fi jiitu woon ci ay borom xam-xam, commencé saxaaba yeeg ña toppoon ci ñoom attaabi'uun, seen wax da daan néew lool, waaye noonu mu néewee noonu lay baree barke. Dafay yaatu ci xam-xam, dañ lay wax lu gàtt, waaye la mu ëmb ci xam-xam ak barke ba sa nekk. Waaye nee na ñu mujj ñi seen wax dafay bari lool, waaye bari waaye ba yëpp nu mu néew barke. Gis koo xam ne mën naa taalif fii, mën na fee bind téere boo xam ne 100 tomes la, waaye li téere boobu di rëy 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 rëy, ngay fekk ci waxi saxaaba yi ñoo xam ne seen wax lu tuuti la, moo ko ëpp barke fuuf. Xool waxi saxaaba yi rek ak waxi taabi'uun yi, te bariwuñu woon wax. Kon mu ne ñooñ seen ñàkk a bari wax ak seen ñàkk a dugg ci yenn masala yi di si wax, bul jàpp ne mukk ñàkk a mën a wax la, wala ñàkk a xam la, wala gàttañlu la, waaye wara moo ko laloon, muy ragal Yàlla ak di bàyyi xel li ñuy wax. Bariwaat na ci waxkat yi, bu ñuy wax duñ bàyyi xel ci Yàlla subhanahu wa taala, duñ bàyyi xel ci la ñuy wax, dañuy wax rek ngir bëgg a wax, ak dañuy wax rek ngir défendre. Kii wax na rek, xaw ma tontu. Déedéet, ñoom daanañu waxee noonu. Ànd ak loola, nee na seen yitte yëpp dañ ko jëloon ci def ko ci jéem a dégg téere Borom bi tabaraka wa taala, jéem a dégg li nga xam ne mooy xadiis Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Seen yitte yëpp dañ ko defoon ci az-zuhd, te mooy dëddu àddina ak luy tooyal seen xol yi, lu leen di jegeel Yàlla subhanahu wa taala. Ci loola lañ daan sonn di si passé seen waxtu, ba amuñu woon jotu ñi mujj si jamono jot gi ñu am. Kon loolu mooy alfarq, loolu mooy différence diggante as-salafu saalih, di ñi fi jiitu woon ci diine ak ñi mujj. Kon al imaam Ahmad rahimahullahu taala, boo gisee mu wax lii ba teg ci ne fa inna al kalaama fi l qadari, nekk di indi ay philosophie ci wàllu dogal, dogalu Yàlla subhanahu wa taala bi ñu romboon, wa ru'yati, wala texte yi ñëw di wax ci gis gi ñu gis Borom bi tabaraka wa taala yowm alqiyaama, ñu wax la ko, nga nekk di si débattre ak di indi ay jeexi jaaxa ci loola. Wal Qur'an, wala lu aju ci Qur'an, lu aju ci alquran, dañëw ay masala ci aju, nga nekk di ci indi ay philosophie, wa gayriha min as-sunan, ak mboolem sunna yi sax, xamal ne loola makruhun, lu ñu sib la, wa manhiyun anhu, lu ñu tere la, maanaam di si indi ay philosophie, lu ñu tere la ci diine. Te bu la nee makruh fii, bu ko déggee sib rek, dina yegg ci ak araam, ndax asalafu saalih daan nañ itlaaq alkaraha jublu si at-tahrim, maanaam ñoom bu ñu waxoon ak sib, daan nañ jublu lu araam. Bal Borom bi tabaraka wa taala ci téeréem bi wax na ko, bi mu limee ay mbir yoo xam ne yu xaraam la ci suratu Isra, ba wax ne kullu dalika kaana sayyi'uhu inda rabbika makruha, makruh la. Loolee lépp fa sa Boroom tabaraka wa taala lu ñu sib la, te la mu lim foofa la jiitu ay mbir la yoo xam ne yu araam la, yu araam la. Kon karaaha dees na ko wax ci loo xam ne lu araam la. Fii nag al imam Ahmad rahimahullahu taala ne di utiliser sa xel ak di dàggasante, di wax, di indi ay philosophie ci masala yi yu mel nii yi mu weesu woon ci alqadar ak yi war a ñëw, gis gi ñu gis Yàlla subhanahu wa taala, ak masala yu aju ci alquran, bal mbooleem lu sax ci sunna, nit ki di si dàggasante, loola lu ñu tere la ci diine. Moo tax kadalika albarbahari rahimahullahu taala ci sharxu sunna mu wax ne walkalaamu waljidaalu walxusumatu fi lqadari xaasatan manhiyun anhu inda jamici alfiraq, li anna alqadara sirru llah, wa naha arrabu tabaraka wa taala alanbiyaa an alkalaami fi alqadar Wa naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an alxusumati fi alqadar, wa karihahu asxaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wattaabicuun, wa karihahu alulamaau wa ahlu alwarac, wa nahaw an aljidaali fi alqadar, fa alayka biltaslimi waliqraari waliman wa ictiqaadi ma qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fi jumlati al-ashyaa, wa taskutu amma siwa dalik. Lii mooy pas-pas ahlu sunna wal jamaa. Nee na nekk di dàggasante ka wax ak débattre ci lii di qadar, rawatina qadar, ndax dañoo jógee ci masalam qadar, moo tax imaam teg ci lii, te wax naa la lu ko waral. Mu feddali, al imam bi di al-Barbahari feddali ko ci téeréem. Nee na ndax lii di dogal, waxoon nañ ko ci lu weesu ne secret la bu Yàlla subhanahu wa taala jago, bu si xuus. Bal borom bi tabaraka wa taala nee na dafa tere woon sax yenente yi ñu siy wax, maanaam di si xuus. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tere ñu siy werante, saabaam yu baax ya daan ko tere, kadalika taabi'uun ya. Nee na mboolem boroom xam-xam yi daan ko sib. Dañoo tere lii di dàgga sante, waaye la la war yow jullit bi mooy jébbalu ak gëm li la Yàlla subhanahu wa taala di wax ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga fas li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam façon, noppi ci lañu noppi woon. Maanaam lépp loo xam ne saxaaba yi nekk ñu woon di si wax, yow bu si sonal sa bopp, bu si xuus di indi ay débat yoo xam ne mësta nekk débat ci saxaaba yi, te si ñoom la Alxuraan wàcc, ñoom la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan firil Alxuraan ji, jàngal leen lii di sunnaam. Lu ñu noppi rek noppi, amul njëriñ. Mu teg ci maal imaam Ahmad ci ak tënk: laa yakunu saaxibuhu wa in asaaba bi kalaamihi sunna min ahli sunna. Kii def lii, ki nga xam ne saa su ne dafay nekk di werante ci ay masala ci diine, di utiliser ay philosophie ci diine, nee na boroomam du bokk mukk ci waa ahlu sunna, même bu fekkee la mu wax dëppoo na ak dëgg, dëppoo na ak sunna. Mën na wax nit ki ba convaincre ko, wala la mu wax nekk dëgg, waaye yoon moom ko jaaree du dëgg. Xatta yadaa aljidaala wa yumina bil athar, ba keroog muy nangoo bàyyi yoon woowa di yoonu aljidaal, yoonu werante ci diine ak ay débattre ci masala yooya, waaye mu gëm li nga xam ne moom mooy sax jóge ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xatta yadaa aljidaala wa yumina bil athar. Dañuy jeexale waxu al imam al Ajurri ci téeréem bi di Axlaaqul Ulama, mu ne: i'lamu rahimakum Allah wa waffaqana Allah wa iyyakum lirrashad. Xam leen, yal na nu Yàlla subhanahu wa taala yërëm, dëpp lañu, defal ñu tawfiq ci lii di ak njub. Mu ne: anna sifata hada alaalim alaaqil alladi qad faqahahu Allahu fi ddin, melokaan yi war a nekk ci boroom xam-xam boo xam ne Yàlla déggloo na ko diine, wa nafaahu bil ilm, Yàlla jariñ na ko ci xam-xam, boroom xam boo xam ne jëriñu na ci xam-xamam, lan moo war a nekk melokaanam? Nee na mooy an laa yujaadila wala yumaari wala yugaaliba bil ilm illa liman yastaxiqu an yaglibahu bil ilmi shaafi. Danga koy fekk du dàggasante mukk ak a werante ci xam-xam, lu dul nag koo xam ne, loolu waxoon nañ ko ci lu weesu, yenn exception ci wa jaadilhum billati hiya ahsan, koo xam ne gis na ne kii bu débattre rek moom ci ay charte yu tënku, kooka dana jëriñu, mu gis ci moom ak jëriñu, gisul ci moom koo xam ne dëgg dafay leer muy indi leneen, di indi yeneeni philosophie, dëgg muy wiire ka ñëw di wiiri wiiri, déedéet. Wa dalika an yaxtaaja fi waqtin min al awqaat ila munaadarati ahadin min ahli zayg, mooy koo xam ne soxla na, maanaam am na soxla ci débattre ak kenn ci ñi réer ñooña ci loo xam ne darura la, Wala xaaja la boo xam ne charte ya daje na ci moom, toll na foo xam ne mën na débattre ak moom ci lu leer nañ, indil ko ay tegtal yu leer nañ, mboolem luy ay lënt lënt li yu kooku di exposé, mën na koo tontu ay tontu leer nañ. Du tamit loo xam ne lu ñu ubbi la ci public nga xam ne nit mën na see loru, waaye benn kii bu xat la, mu leeral ko fa. Li yadfaa bi xaqihi baatila man xaalafa alxaq, ngir mu mën a baare neen googu kooko de indi ci dëgg bi nga xam ne moom la yor. Wa xaraja an jamaati almuslimin, ci kookee nga xam ne neen la yor génn si mboolum jullit ñi. Fa yakunu galabatuhu li ahli zeygi taudu barakatuhu ala almuslimin, nga xam ne gañe googu muy gañe kooku ku réer kooka, barke lay nekk ñeel jullit ñi. Ala jihati littiraar, xoolal foofu, xoolal li mu wax foofu, ala jihati littiraari ila almunadarati la ala alixtiyaar. Moo tax même boroom xam-xam ya ko jot a def lii, moo tax ñu def ko ci ñàkk pexe. Ñàkk pexe moo taxoon ñu def ko, du seenug tànneef. Maanaam koo xam ne daal dafa exposé boppam xaa su ne fu ñu ko woowee ci débat rek, moom pare na bu yàgg, lem na ay kayitam daal di dem, loolu mooy liggéeyam. Déedéet, ñii dañ koo def ci lu mënta ñàkk, loo xam ne nécessité la, ñu dem def ko daal di siy jeex ci charte yay war a daje. Bu charte ya dajewul sax duñ ko def. Na maanaam buñ ci ragalee ak mafsada, maanaam yàqu-yàqu ak fitna, duñ ko def. Waaye bu fekkee xool nañ charte yi daje, maslaxa waral ko, ñu wóolu si mboolem loo xam ne yàqu-yàqu la muy mafsada, si lañ koy def ci ay kaayu yu xat, dal di dem seen yoon. Li anna min sifati alaalimi alaaqil an laa yujaalisa ahla al ahwaa wala yujaadilahum. Ne dafa bokk ci melokaanu boroom xam-xam bi xelu, boroom xam-xam bi xelu amul sax di toog ak bidaakat yi, di toog ak ñoom bay dàggasante ak ñoom wala di débattre ak ñoom, toog ak ñoom sax dañ la koo tere. Romboon nañ ko ak dina ñëw. Toog ak bidaakat yi dañ la koo tere. Kon nag nga am temps ba bay toog ñoom si di débattre ak ñoom taxul ñuy wax. Kon boo gisee ñu ne la am na ci borom xam-xam lislaam yi ñu daan def ay débat comme al imam Ahmad wala al Kinaani, Abdul Aziz al Kinaani def na ko ci masalat xal Quran ci téere bi ñu tuddee al Hayda wal I'tidar, wala al imam Ibnu Taymiya rahimahullahu taala daan na débattre yenn saay. Fii nga koy dugal ci xaalatul ittiraar ak xaalatu ne maslaxa moo ko waral, mafsada amu fa, ñu daal di koy def, daal di ciy pare ngir leeral dëgg ci nit ñi, ngir dëgg leer neen daal di nëbbu, waaye du loo xam ne lu ñuy ubbi la yaatal ko. Loolu bokkul ci manhaj ahli sunna wal jamaa. Kon bindu tey bi, boo gisee al imam Ahmad rahimahullahu taala bamtuwaat masala mi, am solo gi mu am solo ak safaan ba yàqu bu yaatu bu muy yàq diine nit ki moo waral. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.